Coono bi ngeen di daj fan yi yëpp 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 yëpp.
Yow tamit ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaare.
Jërëjëf.
Di la mastawu bu baax a baax a baax ci boobaak léegi ci li nga xamante ne nii ci loolu nga nekk. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci live bi yëpp, di ko seetaan, di ko déglu it. Di nuyu ñi nga xamante ne fekk naa leen ci kaw panel bi ak seeni intervention yi nga xamante ne macha Allah am na solo, mu nekk ay intervention yoo xamante ne yu baax la.
Jërëjëf Modou. Modou, loo bokk ak Aziz?
Waaw, Aziz moom man maa bokk moom ndey ak baay, moom mooy suma tofo, man maa nàmp jox ko.
Ah, moom moo topp si yow.
Waaw, mooy suma tofo, waaw, man maa nàmp jox Aziz Dabala.
Buñ la doon laaj kuy Aziz, lan nga ñuy wax ñun ñi ko xamul?
Bu ngeen ma doon laaj Aziz, lu mu leen wax mooy nit bu baax la, nit boo xamante ni mën nañ ñu ko extraordinaire la, parce que da ngeen bokk ndey ak baay, bokk lépp, waaye nag toujours y a de différence. Aziz dafa humble, nit ku humble la, nit koo xamante ne nii mun naa ne moom bëggul ku mer, te li may wax nii am naa fu ma ko teg bu baax a baax a baax. Moom bëggul nit ku mer, du gis nit ku mer, billaahi wallaahi tallaahi, bëggul ku mer, du gis nit ku mer. Lu ko tàddeel ci àdduna sax mun naa ne bokk na ci loolu. Aziz bëggul ku mer te du gis ku mer. Mu nekk frère boo xamante ne frère bu baax la, boo xamante ne ni ku amoon njëriñ la ci du ma ne si askanam rek, waaye ci société bi yëpp la ñuy wax. Ndax li nga xamante ne nii moom la ko Yàlla nattoo, muy aar bi, muy fecc bi, nekkul woon ni daf koy dundee, waaye daf ko doon dundal. Bu ko doon dundee tey ji mun naa ni am na ci lu nekk, waaye du kër, du oto, du dara dara loo xamante ne rek tey jii Yàlla moom na ko mu bàyyi ko fii. Te munoon na ko am nag, amoon na possibilité yi, mënoon na exploiter li nga xamante ni moom la nekkoon, muy ndaanaan ji mu doonoon, am li mu war a am yépp wala am li mu bëgg a am yépp, waaye nag defu ko, defu ko parce que moom dafa doon dundal aar. Loolu bokk na ci li ko tàddeel lu baree bari bari bari. Amoon na possibilité tukki ci occasion multi occasion, waaye nag le fait que dafa bëgg aar bi, le fait que moom dafa bëgg aar, moom toog Sénégal continuer métier bi moo ko gënal tukki, parce que ñun duñu ay géwél, doonul fecc, xamul fecc, kenn mësul fecc suñu famille. Ñun ay tukulóor lañu. Suñu papa fecc fecc ak la ca aju la moo ci yem, xalaatu ko sax ay fecc ak fa la bay jaar. Waaye nag Yàlla daf lay séddee benn destin boo xamante ne yow dañ naan lii ngay nekk, faaw nga am tur ci lii, faaw nga nekk lii, waaye du lu mu donn, du luñ ko liggéey it. Doonul fecc, xamul fecc, waaye Yàlla nag moo ne ko fii ngay jaar. Mu bëgg ko lool nag, bëgg ko lool ba nga xamante ni ba mu ciy doog a dugg sax ban ko ciy mokke, ndax loo jàngul rek mënoo koo tari. Dafa dem jàng ji, dafa xam ne lii kat lii ma ci nekkee nii, fecc sabari, fecc xumbali, fecc lii, mu xam ne lii du aar. Moom xam na ne bopp lii du aar, lu mën a def ji, daf koo teg fële, dem jàng ji aar, dem dugg ji école des arts. Pour lan? Pour lii ñu koy lii mu nekk nii, bu ëllëgee bu nga ko ci laajtee mu mën cee wax dara. Te Aziz, defe naa ñi koy fréquente yëpp xam nañ ni kii, maanaam xam nu ñu koy waxee ci français, dafa maanaam jàngul, ina analphabète la. Ñoo bokkoon benn école, waaye moom Yàlla ibbu ko woon ci jàng, moom jàngul daal. Maanaam Yàlla dem na école mais amul xelu jàng, jàngul daal. Ba tax na loo ko envoyé rek danaa la xoolal ma, liiral ma, ma bindal ma. Ci tey ni mu nekkee nii artiste international, boo ko envoyé message, man mii nga xamante ne maa xaw a ëppal, dama ko envoyé message bu gudd, mu ne ma: "Modou Kane, bu mun maa liir lii, del bind bind yi yem." Barki Cheikhou Tidiane, del bind bind yi yem, parce que moom jàngul, jàngam soriwul. Waaye nag Yàlla daf ko mayoon nag mu am bu la gisee tey daf lay óolu, ba tax na compte banque am yi ngay dégg, compte Wave am, ay compte portable am, ay TikTok yëpp, Am na ñu mu ko lége. Ba déemal fi Fallou jógee, koo xamante ne digitalam ci YouTube, Instagram, TikTok.
TikTok.
Fallou démb la fi ñëw, dafa demoon Touba, moom moo ko yore. Lu nekk rek am na ku mu ko lége. Mu jëloon ñu ñun nag ay famille am, épargne ñu si vivam. Li may wax ni lu garaaw la sax. Ñun famille bi artiste ba mu nekk dafa dem, maanaam dafa dem ba sóobu, dafa dem ba sóobu, gis lu ci nekk nag, bëggatul keneen ñëw, bu keneen ñëw. Xam nga yéen may comprendre, xam nga déet. Nit ku gën lañ rey, nit ku gën. Billahi lazi la ilaha illa huwa.
Macha Allah. Léegi Modou, sa frère ki nga bokk ak ndey ak baay, si réseaux sociaux yi nga déggee génn na àdduna, wala yow yëg nga ko avant waa réseaux sociaux di ko yëg? Nan nga déggee sa rakk génn na àdduna, surtout si anam yi, noo ko yëgee?
Kaliphone, ni ma ko yëgee, billahi, xanaa dama koy tegaat rek, mooy li Aïda wax léegi. Aïda ngi nii toog.
C'est ça.
Ñun amuñu ñaaw njort. Man boog ama ñaaw njort, ndax comme ni ngeen ko déggee audio bi Aïda wax léegi sànq, ñun dañoo bëggante, ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay njaboot loolu, waaye ñun ñeewuñu kenn. Ñun ni ñu gis ni ñeewuñu kenn, kenn, kenn. Sama yaay su ma doon su nekkoon may nan ma permettre ma lim doom yi, da nga naan non, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaye ñun ñëpp, Kaliphone, sama yaay moo jur njaboot loolu te yar laa, maanaam ñun ñëpp moo ñu yar si loxoom bi. Kenn yar, maanaam jëlu kenn diw yaral ma sama doom bi, te dafa njaboot de, ak a njaboot. Jurul benn, du ñaar, du ñett, dafa njaboot, macha Allah. Waaye ñun ñëpp moo ñu yar si loxoom bi, ñu yar laaw ñu fenn. Su ma yaay, su ma la nettali anecdote muy man ak Aziz Dabala yëpp, moom doom yi moo ci ñoo ci yem. Ñun suñu musaane dox yi, xam nga boo nekkee xale nga musaane doxi rek, nga fanaan àll, nga war a ñibbi si kër gi, sama yaay dafay teel a yeewu. Boo ñëwaat si kër gi te da ngay xam da nga fi fekk sa yaay, da ngay am boo da ngay xaar boutique ubbi, nga am loo jënd sa loxo bi, que ça soit mu nekk omo mbaa leneen. Waaye boo duggee mu xam ne yow fanaanoo si kër gi, non, dootoo ko defati, dootoo ko defati. Sama yaay doo fanaan àll, doo guddee àll, doo añee àll, doo reere àll. Billahi wallahi tallaahi.
Da leen a yar, da leen a yar Mooy yar.
ci valeur yooyu. Ñun ñëpp ci valeur boobu la ñu yar.
Mu des seen yar.
Suñu mag, man sama taaw yaay mën na maa jur, sama taaw yaay mën na maa jur. Kooku rek la ñuy épargner ci ñi nga xamante ne jaay ñu ndox. Waaye ku mu jur rek jaay nga ndox maa nga jaay crème. Ku mu jur jaay nga ndox maa nga jaay crème.
Pour xamal leen àdduna.
Xale yi ndaw ni sixième, ñun man dama ko du ma ko fàtte ba duñ ko fàtte, muy man ak Aziz ñëpp a si yem si loolu. Sixième primaire yi nga gis nii, da ngay jàngi wàcc jaayi ndox, jaayi ndox, jàngi wa dem jàngi. Amul am ay foo yi, ay dem tambaamaar yi amuñu ko.
Wala xarit, amuñu xarit.
Xarit, billaahi wallahi tallaahi, billaahi amuñu xarit, amuñu àndandoo.
Suñu bopp rek.
Déedéet.
Ñu ñooy suñu xarit.
Te sama yaay jurul benn, jurul ñaar.
Léegi Ok, léegi nga dégg sa frère, mooy comme nu ma ko doon wax, noo ko yëgee? Kaliphone moo la ko wax wala télé nga seetaan wala yow dañ la woo nga dem fa? Noo ko yëgee?
Comme altine boobu nga xamante ne nii mooy mun na ni altine boobu duñ ko fàtte, ndax comme ñun dañuy tooñante, ñun dañoo miinante. Ay daa ngi toog sama wet, dañoo miinante. Ba ma déggee Aziz de mu ngi séddale paasu màggal yi, sama ñëwee sama raf ko daf maa yeb, moo ngi nii toog, mooy suñu caat, daf maa yeb. Modou ko ñu ngi joxe paas màggal yi de, ñu ngi joxe paas. Ma xaw naa ko ci mere sax. Man ma yëg ci kaw, fekk mu fekk ma sama néeg, ñu tëdd sama kaw lan ma ak moom nii. Ma ne ko yéen nga joxe paas màggal, ngeen jox ma paasu màggal, léegi ngeen maa war a jox paasu màggal. Xaar moo Aziz Dabala, mu ne ma joxuñu la ndax demoo màggal, yow gàmmu ngay dem, kenn du la fi jox paas màggal. Ma ne ko xaar moo Aziz, ma ko woowee man dina ma jox par force. Loolu nag pour ma ko pour tooñ ko rek. Ma woo ko ñaari yoon ba ñetti yoon jotuma ko, ci laa teg téléphone bi. Moom sax nee na ma jotoo Aziz, ma ne ko jotuma ko de, waaye nag Loolu altine bi la, lundi bi.
Loolu kañ la? Si suba wala si ngoon?
Ci ngoon bi la, ngoon bi après 20 heures, 21 heures yooyu rek.
Après 20 heures nga woo Aziz ñaan ko paasu màggal, jotoo.
Waaw, ñu pour tooñ ko, ñaan ko paas, ndax man dooy ma màggal, damay gàmmu ji, man gàmm, man taalibe Cheikh Ibrahim la. Pour tooñ ko noonu rek la woon. Waaw, léegi nag ma bañ ko woowee 20 heures jëm 21 heures ko jotuma ko, ñu teg téléphone bi. Samay rakkab toog ñu waxtaan ba ci yàgg mu dem. Man tamit ma tëdd yeewu mag jàmm, macha Allah, dem liggéey.
Nga yeewu talaata.
Waaw, talaata, mardi, dem liggéey comme tout le monde rek. Talaata boobu tam Yàlla may ma tamit après timis laa wàcc. Ba ñuy wàcc fekk na timis nañ ba jël nañ timis ba pare, muy jëm gee nag mu ma fekk sax duma ko fàtte mu ko garage u Kër Massar, ma ànd ak ki may liggéeyal nii. Juste rek Suma rakk bi woo ma, Ayda mii di ngeen teg sànq. Dama allo Modou Kane, yow démb xanaa jotoo Aziz? Ma ne ko dee jotuma ko de. Mu ne ma Nabou Leye de mu ngi ci buntu appartement ba. Nee na fëgg na ba sonn kenn wuyu ko, sonn na ba sonn kenn wuyu ko. Léegi moom nee na dafay daj bunt bi, fexe leen ngeen dem foofu. Man nag damaa jaxasoo nag boobu nag ma jaxasoo, ndax sama woote bu njëkk bi moom jaaxlewu ma, amoon benn arrêt passé, ndax nee naa mu ngi ci activité am rek. Waaye deuxième bi ma woo Ayda woo wax ma loolu moom jaxasoo naa te dama doon.
Baal ma, baal ma, baal ma tuuti. Aïda ba muy wax ak yow daf la ne Nabou mu ngi ca appartement ba. Nekkuloon këram, nekkuloon feneen, foofu la nekk ci appartement ba.
Waaw, mu ngi Appartement ba, waaw, ci appartement ba lañu mën a am. Nabou mu ngi ci appartement ba, nee na sonn na ba sonn jotu ko, fëgg na ba sonn kenn wuyu ko. Léegi nag nee na dafa bëgg a daj bunt bi, léegi nag fexe leen ngeen dem foofu. Ma jaxasoo nag, ma ne léegi man dama fee nekkoon du xaar ay njaga njaay ak ay kaar, xaaral ma jël yàngoo, ma commandé yàngoo. Mu nekk jamonoy màggal, ma ne ko su ma commandé yàngoo tamit ci trafic bi lay topp rek, xaa ma jël cag-cag. Ci laa jël cag-cag far fay ko 3500. Jaaxle nag, cag-cag bi lu nekk sa wax na ma ko, ne ma lan la lan la, ma ne ko demal rek. Man mos ñun c'est la première fois Californie ma dem kër Abi Aziz Dabala.
Ouais.
C'est la première fois bo xam nga Aziz fi mu nekk nii mat fa trois am fa 4 mois.
Fi mu dëkk.
Fi mu toxu nii.
Sanc bees la.
Sanc bees foofu la fa moom Azur la dëkkoon, caare Azur. Fa la yàgg, waaye dafa toxu fii si fii ngay Technopole am fa 4 mois.
Technopole.
C'est la première fois ma dem foofu nag, comme xam nga ko foo mosu dem da ngay réer. Man Nabou Leye moo ma doon tegtal.
Da ngay réer. Tegtal.
Waaw, moo ma doon tegtal.
Ah, Nabou boobu mu ngi si béréb bi moo la tegtal Nii ngay def, nii ngay def.
Très bien. Très bien, très bien. Ñëwal ba ci cité ba Technopole bi. Wax ma ne ma ci fi jardin d'enfants yi ne premier jardin d'enfants bi nga jàdd sa droite, moom may teg tegtal. Xam nga cag-cag itam bu ñu gisee nga jaaxle lan lay dimbali. Di ma tegtal ba ma agsi ba mu ne ma maa ngi nii, ma wàcc. Jàkkaarloog moom. Ba ma ko jàkkaar moo ko gisee rek, man dama ko romb rek lonk ko ñu dem, mu ne ko nañ dem. Man damaa foog ne premier étage dëkk deuxième étage, ñu yëg deuxième étage. Le fait que
Yow ba nga ñëwee si buntu kër gi nga ko fekk.
Ci buntu kër gi mu taxaw dima xaar. Parce que le fait que avant boobu sama woo naa ko sax, ndax nee na ma borom kër gi de nee na bu kenn dajji bunt bi tant que membre de la famille bi ñëwul.
Ah, kon moom dafa bëggoon dajji.
Waaw.
Fekk yéen du ngeen fekkee, mais borom kër gi moo ko ne foog mbokkam ñëw.
Waaw kay, foog Waaw.
Loolu moo tax mu woo leen yéen.
Mu wooñu.
Waaye si lu mu wax.
Léegi loolu ci loolu la wax, waaye nag man mii sax nee naa ko téema kon sama deuxième woote, ma ne ko Nabou xaar ma woo police woon indaale ak moom. Moom Nabou lay mu ne ma non, bu dee police la xaar ma woo police Caaroy. Moom Nabou lay dafa am xarit police Caaroy, moom mu ne xaaral ma woo police Caaroy. Bi accès foofu moom laa fa fekk, moom kese laa fa fekk ak Mbay Sekk ak man mii tey, ñun ñetti kese ñoo fa nekkoon. Ñu buur dem ci kaw première, deuxième. Le fait que damaa jaaxle, maa ngi moom tam ñu taxaw def ni bunt bi di xëcc bunt bi, mais ni ku koy bu ko buux daal mu pour mu ibbee ko. Waaye
Boobu bunt bi daa tëju caabi.
Fa tëj caabi.
Moom Nabou yorul caabi pour ubbi.
Déedéet, maa ngi moom sax ñoo fa defoon na, maanaam dafa enfoncé bunt bi daal maa ngi moom, ndax nit ku jaaxle doo mën a xaar ay caabi ak yooyu. Ay wala ngay xaar menuisier. Ñu enfoncé ba sonn mënut a nekk ndax buntu encastré la. Léegi na fekk Mbay Sekk moom demoon na étudier menuiserie.
Kan moo wuti menuisier?
Mbay Sekk mooy amee.
Kan moo ko sant mu wuti menuisier, yow wala Nabou?
Loolu Nabou la, bu fekk ñoom ñaar ñoo fa nekkoon sur le place ba ma ñëwee.
Ah, Nabou moo ko ne wutil menuisier.
Waaw, moom laa fekk ci moom Nabou ñoo nekkoon sur la place. Léegi nag moom dem na uti ji menuisier. Man ba ma ñëwee, man juste man Nabou kese laa fekk, moom Mbay Sekk dem na uti menuisier. Bañ fa nekkee enfoncé ba Mbay Sekk ñëw ànd ak menuisier bi nag, ci leen arrière ñun bàyyi menuisier bi def liggéeyam. Dajji bunt bi nag, ba mu dajjee bunt bi nag ñu ibbi ko. Comme boo dajjee bunt bi, yow yaa ngi doog a ñëw sa néeg, nooy ibbee bunt bi rek mun a ŋàpp noonu rek. Waaye ba mu nee ŋàpp rek ibbi, ñu ibbi ko noonu, maanaam pour gis lu nekk ci biir.
Léegi ba menuisier bi dajjee, kan moo ubbi dugg? Menuisier bee ubbi bunt bi wala yow wala Nabou?
Ba menuisier bi ibbee moom dafa arrêté tegu fële. Man moo ibbi. Xam nga ñun loo dajji yow, maanaam lu ñu dajji yow mënoo ko ibbi, ndax am na système bu ko menuisier bi di.
Waaw, menuisier bi côté serrure bi lay dajji.
Dara waaw kay, maanaam fi nga xamante ne fa la loco bi nekk.
Wala serrure bi, loke bi.
Waaw.
Foofu lay dajji.
Fa la jël
Mais léegi kan mooy puus bunt bi, yow wala Nabou?
Moom moo jël tenaaj bi buux ko, maanaam loko bi ibbeeku, ñu buux. Maa da nga ko jàppale ci buux bi ndax loolu.
Boobu police ñëw na wala police ñëwagul?
Kenn newu fa boobu, kenn nekk fa. Man Man, Mbay Sekk ak Nabou Lay ak menuisier yi.
ñett rek ak menuisier bi.
Te menuisier ba mu ubbee ba pare sax dafa dellu ginnaaw moom. Man maa ubbi bunt bi ne ko ŋàpp nii, ndax Xamoo ñu fay fekk. Man ndax dafa am peur bu nekkoon ci man ak tiitaange daal, ndax mun ngaa ibbi te xamoo lu bees la wala lu yàgg la. May bañ nga ibbi am leneen fekk la sa kanam. Moo tax ma gis ma jiite sama loxo bi ibbi ko nii mun a ŋàpp. Waaye na bañ koy defee rek ñu gis deret baa ngi ci couloir bi la njëkk a gis, ñu seen ko nii. Waaw, deret bi ci couloir bi la njëkk a gis.
Ba ngeen ubbee buntu bi rek, deret ngeen jàkkaarloo.
Deret ci couloir, très bien kali mu ngi noonu, deret lañ jàkkaarloo nii ci couloir bi nii. La fekk nag man xaw ma deretu xar sax mooy loolu, ñu dun sax rey xar, wax ma la ak leneen. Léegi nag peur boobu moo nekk ci man, bugguma dugg, buggatuma dara si laa paree sax man si bureau man. Waaye nag waaw, war si Nabou Leye moo ne ma demal, Nabou Leye si boobu moo ne ma demal. Man tam ma dox un pas, deux pas, em ci deret bi, ma romb ko, ma romb deret bi, ndax deret ba mu fu mu nekk noonu ak néeg Aziz ibbeeku na tamit. Ma dem ba ci néeg Aziz, fekk bi désordre bi, yëre yi tuuru fii, lal bi jaxasoo, fu mu defoon saagam bi yëpp, saag yi jaxasoo. En même temps fi nga jàkkaarloo ci miir bi nekk am deret bu baree bari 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 bari, bu gën a bëri.
Miir bi.
Très bien, en face miir bu gën a bëri bi nga romb sax. Ma pare, man boobu man génn rek laa bëggoon, doyal naa sëkk moom, damaa doyal sëkk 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 sëkk. Ci koo xamante ne
Boobu yow bi nga duggee si néeg bi, ana Nabu?
Billaahi mu ngi ci ginnaaw boobu tamit.
Duggul, fekku la si néeg bi.
Sax moom duggul, moom mu ngi ci ginnaaw. Ba mu nemee demal demal, man maa dugg man kese, muy moom muy bay sekk, kenn dugg, ñu ngi si ginnaaw. Ba gisaatee deret boobu tamit, ba léegi damaa doyal sëkk, ndax bu ma romb rek doy na ma sëkk. Ma gisaat beneen bu ma gën a pire, ma jàkkaarloo moom tam, wóor na ma lii nekkul xaar, nekkul dara, dama doyal, sincèrement parler, ma doyal, ma doyal sëkk.
Boobu yow gis nga sa frère wala gisagoo?
Non, je n'ai vu rien que du sang.
Deret rek nga gis.
Deret, deret kese, Yàlla xam na ko.
Après?
Léegi nag mu ne ma moom Nabou Leye en même temps mu ne ma xoolal foofu, gisoo dara? Ma ne ko gisuma dara de. Mu ne ma xoolal salle de bain bi. Ma c'est ma première fois ma dugg néeg Aziz Dabala, c'est la première fois ma ñëw si appartement boobu, xaw ma fu salle de bain bi nekk. Ci laa gëstu rek gis salle de bain bi, dox tuuti gis rek, ci laa maa teg bët Waly.
Si salle de bain Aziz?
À salle de bain Aziz.
Nga fekk Waly.
Laa fekk Waly, man loolu.
Mais boobu gisoo Aziz?
Gisuñu Aziz. Gisuñu dara.
Ok.
Léegi ba ma gisee Waly nag, man xam ko gis deret rek dee, wax ma laa nit nag. Si laa man pare yow damaa wàcc, ba ma gisee Waly damaa.
Noo gisee Waly? Dafa dëpp, dafa jaaxaan, dafa toog?
Dafa jaaxaan, dafa jaaxaan. Si Avec ses yeux ouverts.
Nii. Ay.
Oui, billahi lazi la ilaha illa hu.
Deret wër ko.
Non, je n'ai pas.
Ci salle de bain.
Ci salle de bain bi, waaye nag.
Ok, après.
Ak benn jam-jam boo xamante ne maanaam enfant aflaame ne maanaam jël na forme daal.
Xóot na.
Du xóot may, maanaam nga jam nit ki ba mu mel comme manque daal, comme manque bu manqué. Noonu la mel.
Mel ni lu newi.
Très bien, noonu la mel. Léegi moo ma gisee loolu, man xam nga man c'est la première fois man xam nga ñun li ma leen wax sànq ci Aziz, dugaluñu ci vie artistique bi. Man xaw ma Waly, man xaw ma Waly.
Léegi nga gis xale bi si biir salle de bain bi. Mu jaaxaan.
Avec ses yeux ouverts.
Ñu jam ko.
Tëjul sax, billaahi.
Après nga def nan?
Man dégg moom la, foofu la àgg nii ba ma àgg gisee Waly, te man xaw ma Waly, mu xam ma xam ne nit ku dee na. Man dama wàcc directement, damaa génn rek wàcc directement, am waaj di ma topp di ma conseillé, maanaam man xamatuma, bokkutuma daal. Man foofu laa dofee, man bokkutuma, foofu laa dofee dem ba ci terrain ba, ca terrain ba laa jubale ji kay. Boo génnee kër Aziz su
Léegi bi ngay génn, ana Nabu?
Mu ngi foofu, fa laa ko bàyyi, man kay pare naa ca appartement.
Yow da nga gis Aziz, Waly si salle de bain bi.
Pare. Man Waaw, tur waaw, ma tourné kay man.
Rek sa àdduna tukki. Lan moo tax nga génn bi nga gisee Aziz te Waly te gisagoo Aziz?
Foofu la ñuy ñëw. Foofu la ñuy ñëw. Bu ma génnee ba ci suuf, wàcc ba ci suuf, dem ca terrain ba. Waa nekk fa jooy aw porte, comprendre ma daal, comprendre ma. Xale bu góor bi moo ma doon defal, di ma defal, di ma defal, di ma defal ba ma giif, ba ma giif. Waaye nag ba sama xel ba ñëwaatee, ma xam ni ki xamee naa sama rakk, ki ma gis du sama rakk. Muy suñu deuxième dem. Ñuy demaat ci appartement ba. Waa ñuy delluwaat, ba ñuy delluwaat nag maa ngi ñëw, man la ak Mbay Sekk ak suma rakk mooy Maam Malick ki ngeen gis, mooy sa xarit bi ki muy wax nii mu doon yuuxu. Kooku du man, Maam Malick la. Ñun dañoo xaw a nuroo. Ki doon yuuxu ci dëj bi ba ñuy Déedéet, ku def kurus mooy man.
Mooy ki def kurus bi. Ok.
Ki doon yuuxu ci ba ñuy suuli ab Aziz, kooku mooy Maam Malick. Ñun dañoo xaw a nuroo. Borom kurus bi nga xamante ne Pambaay da koy tooñ mooy man. Man lay boo tooñee papa naa kurus, man la koy tooñee. Léegi nag keneen ki doon yuuxu ci dëj bi, kooku mooy Maam Malick.
Léegi kooku ba ñuy dem ci deuxième dem bi, moom ci la agsi. Man maa man la ak moom ak Nabou Leye ak Mbaye Seck, ñu yor suñu portable. Le fait que foofu def naa lampe bi dafa fayoon sax, te Nabou Leye sax mu ngi ne ma taalal lampe bi à droite, à droite, taalal lampe bi. Man ma ne ko di xaama génne sama portable, ma taal ko, ñëw, ñu ñëw, maag moom sama rakk ba yëpp, ñu tiim Waali. Comme ñun xamuñu Waali, miinuñu ko. Léegi moom Nabou Leye moo ne ñu ku nekk foofu, ku ngeen gis dafa dégradé, ñu ne ko waaw, mu ne c'est Waali, mu ne Waali la. Nii la dramatique bi demee. Moom bañ tiimee xale bi, moo ne ku nekk foofu, ku ngeen gis, ñu ne ko kii de xamuñu ko, mun dafa dégradé, ñu ne ko waaw, mu ne c'est Waali la. Léegi nag la fekk ñu gis nañ benn boobu moor boobu nag, ñun amatuñu droit si néeg ba pour laal dara. Ci lañ paree nag, laaluñu dara. Ma nekk fa di jooy, ñi nekk fii di jaaxle, ñi nekk, parce que man ba ñu gisee loolu nag, sincèrement parler, ñun man dama ni sama en tant que frère, dama ni sama rakk moo def lii. Ñun loolu lañ wax.
Boobu yow gisagoo sa frère.
Gisuñu Aziz, te parce que mu tax loolu.
Nga jàpp ne Aziz moo war a def jëf yi.
Waaw, parce que Waaw, parce que dañoo tëj waañ bi, tëj salle bi. Am na ab studio la, waañ, salle, néeg. Ab ñu ñëw nañ fekk appartement Aziz ibbeeku ak nga mel ne ñu doon ku doon xeex daal, ku doon xeex, ku doon xeex. Tey nga gis si douche bi kenn dee. Tëj nañ waañ bi, tëj nañ douche bi. Léegi looy foog, da ngay foog ni kër ku nekk ñu nekkoon ci kër gi, ñaar ñu doon xeex, kenn ki dee, kenn ki dem na yoon. Loolu moo ñëw suñu bopp, moo tax waruñu sax Aziz nag. Ñun seetuñu sax Aziz nag, xooluñu Aziz, seetuñu Aziz, ni dañoo jàpp ne sax Aziz moo def lii dem. Léegi nag ñu ne dañuy woo police pour mu ñëw xool lii rek. Ñu xaar police, xaar ko, xaar ko ba police Pikine ñëw. Ba police Pikine ñëw, mu waat même menuisier bi, parce que ñun daje nañ appartement bi, buntu appartement bi. Léegi police moom léegi gis na léegi li am fee waale. Léegi nag day am pour dajji bu waañ bi ak Salle bi.
ak salle bi.
Léegi ba police dajjee waañ bi ak salle bi nag, ñoom découvrir nañ Aziz. Waaye boobu xam nga police bu ñëwee day dàq ñëpp. Dootoo xamante ne ñun ñëpp da ñu ngi suuf léegi nag.
Dañ leen wàccee.
Très bien, ñun ñëpp wàcc nañ suuf, ñu wàcc nag. Léegi ba mu découvrir Aziz nag, ñun moom kenn moo xaw a déggoon ngeen moom wax leen, moom moo woo police Thiaroye agence bi. Waaye du équipe baa ñëw, waaye kenn ci xaritam yi la daal moo ñëw. Kooku moo xamal ni yow de mbir mi nekkul benn dee, mais ñaari dee la, am na keneen ku ñu fekk ci salle bi. Léegi nag réaction Nabou Guèye, Nabou Leye foofu moom dafa ne wuy sama ndey, benn boobu rek la wax, ma topp ko. Léegi nag police bi moo la ko ne ko lii boo ko siwalee te amoon na ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi ñëw ci bërëb boobu noonu, effet bi day yaatu, day jooy jooy yu bëri yooyu. Léegi téye ko, bul def dara. Man police boobu, même police bi léegi fait que gis na ne ma may déconné ci waale ak yooyu, ndax sonn di jooy ak yooyu, mu ne ma yow da ngay déconné quoi, yow daal da ngay déconné, bul def lii, da ngay déconné. Defal ma ba ma defal waar ma, xamal ma ni ah mbir mi amoon na benn ku neen ku dee, gis nañ keneen ku dee waaye ci salle bi, te sa rakk bi la Aziz. Ñun noonu la ñuy yëgee deewu Aziz.
Léegi yow ba nga duggee si salle de bain ba di gis Waly, ba nga ko gisee, da nga gis ne que néew bi lu yàgg la wala lu bees la? Ak est-ce que am na lu la xeeñ? Parce que maa ngi dégg ñuy wax ay waxu odeur. Am na lu la xeeñ ba nga dugg si kër gi?
Loolu moom c'est sûr et certain, ndax wax naa la léegi benn jam-jam bu ñu gis am na ci biir jam-jam li nga xam ne dafa neew yi, dafa neew yi, maanaam nga jam benn, xam nga jam bu bees neex naa xàmmee ak deret bi. Jam bu bees neex naa xàmmee, ndax jam-jam bi du bu même jam-jam da ngay gis, maanaam cicatrice da ngay gis, waaye am na lu génne ci biir biir bi ba neewi. Comme bu fekkoon ne tey ji mbuus la, maanaam mbuus bi jël na volume, ñu loolu lañ gis. Kon loolu doo ko mënee, loolu rek benn la ci lii nekkul ngay wax noonu, c'est possible, dañ koo sentir, ndax loolu moo tax waa service d'hygiène ñëw, ndax keroog koor yëpp ñëw nañ, police scientifique ñëw na, gendarmerie ñëw na, ñëpp. Service d'hygiène la bu nekkoon ñëwul woon sax nga xam ni loolu amul, dafa ñëw parce que corps bi dafa xaw a commencé yàqu, maanaam corps bi dafa yàgg. Kon foofu ñu désinfecté foofu pour foofu nekkaat en norme. Ak ñi nga xamante ne néew yi pour nga mën nga leen récupérer, faaw nga am seen poudre yooyu def noonu pour mën a récupérer néew bi.
Ok, léegi Aziz si salle bi ngeen ko fekk.
Aziz.
Salle bi yow ba ngeen di dugg da ngeen fekk mu tëju. Mais ba police ñëwee dañoo ne Aziz ñu ngi ko fekk mu dee si salle bi.
Salle bi, waaw.
Mais ñu ngi dégg ñu ne dañ ko muur darab. Est-ce que am nga
Waaw, loolu dëgg la, waaw, loolu dëgg, loolu moom Police bi moom moo ko confirmé, moo ne.
Police moo ne ba ngeen ñëwee dañ ko muur.
Dañ ko fuul, waaw, dañ ko am na ku nekk ci di biir, dañ ko moom dafa dee. Moom moo ñu gën a police boobu sax moo ma xamal ni maanaam ni Waly mel sax, Aziz moo ko gën a garaaw. Waaw, police bi moo ñu xamal loolu, nee na parce que ñun ñu wax ni lii de xanaa nekkul tey, nekkul loolu, di discuter noonu daal. Mu ne ma nu Waly nu ñu def Aziz sax moom moo gën a garaaw ka Waly, parce que Aziz fu mu nekk amul aération, tàng na, tëj na néeg bi tamit, moo waral xet boobu nga xamante ne mu ngi doon nii am ci appartement bi, mu nekkul doy waar loo xamante ne.
Ok, léegi dama dégg sa biir wax nga ne Nabou dégg nga mën a ba ñu ne Aziz dee na, mu ne woy sama ndey, benn yoon boobu rek nga ko dégg.
Benn yoon boobu, ah, benn yoon boobu.
Daanuwul dara deful.
Non, rien, deful dara, wax dëgg fa Yàlla, deful dara benn yoon.
Après moo wàccee boppam jël taxi dem wala yéen a ànd dem?
Non, man le fait que ñun dafa ba ñu jógee suñu deewu frère bi nag, nga xamante ni sama mag bi ngeen dégg sax ji te ñu woo ko woon ko dig ba ma police bi waxee loolu, dafa ne ma bu ko wax kenn. Man tam ma dem ci terrain bi, waaye sama mag bi sax dafa ma topp di ma xërtal naan ma yow wax ma, man du ma jigéen, wax ma. Ba ma expliqué ko affaire bi, moom tam mu ànd ak ànd ak ngëm Yàlla, waaye moom mooy suñu mag ñun ñëpp.
dal,
Loolu waral sax ba dig ba ñuy wax joxe numéro dig, mooy suñu kilifa, ñu joxe ko numéro mu dem. Waaye bu dee ci présence sax, man maa ko fa njëkk présence, waaye comme moom mooy suñu kilifa, ñëw na léegi, moom la ñuy bàyyee.
Mais kër gi, est-ce que dafa amoon caméra de surveillance kër gi bala buntu kër gi?
Oui, kër gi, parce que amoon na service multimédia bu nekkoon ci wet bi. À droite amoon na caméra de surveillance. Kër gi tamit, buntu kër gi si kaw li ko tiim amoon na surveillance, caméra de surveillance tamit foofu.
Kon képp ko fa dugg dinañ ko mën a gis.
À gauche tamit, beneen wàll ci beneen kër, loolu beneen kër bi la, bokkut ak même kër gi, waaye beneen kër gi am na caméra de surveillance.
Mais caméra bi, ku dugg si kër gi dina ko war a mën a filmer waale.
Waaw, loolu moom c'est sûr et certain, ku dugg ci kër gi dina la service, dina la gis, parce que ni mu bindoo la. Waaw, ni mu bindoo la. Waaw, mu nekk loo xamante ne nag fee bu doy waar boo xamante ne.
Ok, léegi ñu toog jékki-jékki rek, beneen jour bi ñu dégg jàpp nañ ko tudd Lamine Diaw Modou Lo. Comme yow yaa ngi dëkk foofu, kii ñu ne jàpp nañ ko, yow xam nga ko, Modou Lo bi, Lamine Diaw, xam nga ko yow?
Waaw, loolu ñooñu moom tax dëgg fa Yàlla, comme ñun dañuy xëy di liggéey rek, te la plupart ñi nga ñiy toog ci koñ yi, ñoom ñooy xam waa koñ bi. Ñun yore woon.
Mais ñi ci tudd yëpp, yow xamoo si kenn ne koñ bi la màggee, fi koñ bi la foowee, doomu diw la?
Si, ku ñuy wax Serigne Sarr moom, ku ñuy wax Serigne Sarr, suñuy wax Serigne Sarr moom, suñu kër yi ñoo jàkkaarloo nii.
Serigne Sarr dafa bokk si ñun jàpp.
Waaw, bokk na ci, mooy ki ñuy wax.
Mais Modou Lo bi ñuy wax bi, Lamine Diaw alias Modou Lo bi ñuy wax bi, kooku kan la, ban nit la kooku?
Kooku moom mënu mën a nekk ci la kali, parce que ñun xamuñu ko sax, xamuñu ko.
Kon yow Nabou Leye nga si xam ak kii Sarr bi.
Waaw, Serigne Sarr, ñun kooku ñooñu daal xam nañ leen, mu nekk ñu nekk ñoo xamante ne ñu jege la. Ndax Serigne Sarr boobu ñuy wax noonu, xaw ma bokk na ca bokkuñu, parce que comme kër kenn àttewu leen, doo mën a wax.
Mais daal ñi ñu jot a jàpp daal, Serigne Sarr ngeen ci xam ak Nabou Leye.
Waaw, ñooñu kese, parce que ñun moom duñu suñu kër yi kenn du toog. Ñun bu ñu xëyee ñoo ngi dem uti ji liggéey yi, ñëwaat, bu ñu wàccee ñoo ngi suñu biir kër yi, tooguñu si mbedd, taxawaaw lañu fi, demuñu fenn, dëgg fa Yàlla.
Ok, léegi après ci diggante bi, Nabou Leye joxoo ngeen téléphone pour waa Nabou lu xew mbala kañ lañ war a suul Aziz wala ainsi de suite, waxtaan ngeen wala kan la waxal si yéen?
Déedéet, ba ñu jógee ci appartement bi daal ba ñibbi si waat, muy loolu mardi la, mercredi ñun ba ñu xëyee rek, ñun ñoo ngi ñu le fait que xam naa ku ñu laal dafa foor, suñu kër dafa fees dell, dafa fees dell muy ci mercredi bi. Sama mag yi dem fële hôpital pour le fait que dañ koy autopsie, ñoom ñoo ngi dem toppatoo yenn autopsie, ñun ñoo ngi ci kër gi foofu noonu ak suñuy jaaxle ak suñu ñi nga xamante ne tey ci ñoom ñëpp ñoo ñu jooyle. Waaw, ci loolu la nekkoon daal. Waaye Nabou Leye moom, wax dëgg am na ñu mu jokkoon nag suñu kër, waaye du man moom gisuma ko, parce que ñun nekkatuñu si boobu tépp rek, ñu ngi jooy suñu rak.
Te Yàlla.
Waaw, mu ngi noonu laa mu nekk feeyu métti loo xamante ne duñ ko mës a fàtte, duñ ko mës a fàtte, ndax ki nga xamante ne moom la ñu jël ci anam buñ ko jëlee, du jël bi sax moo ñu.
Ok, léegi nga baal ma, parce que xam nga comme yaa bokk ak Aziz ndey ak baay, te si biir wax yi dañuy naan ay fekk nañ fa ay jëfi ñaaw. Waaw, ñu ngi wax comme niñ koy waxee, yaa ngi dégg rumeur yi. Lan nga xamal Sarak? Est-ce que day doon dox yu si yu mel noonu, wala xamoo loo ko dara wala?
Wallaahi déedéet, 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 parce que xam naa ko bu baax a baax a baax, parce que le fait que man ma naan Mamadou Ba Gawlo, kon man maa ngi ci TikTok bi fii ak sama compte, daan ko topp ci tamit ci soir bu fekkee ne Kumba Gawlo moom mooy joué, man damay génn.
Bu fekkee bu bëggoon buy jouer damay génn, waaye su ma génn, su ko wóoree ni man damay génn sax, dina ma woo ba ne ma bu soirée bu jeexee fexeel ba gis ma, ma jox la sa passe taxi nga dem. Te man maa indi sama bopp de, waaye dina ma ne fexeel fexeel mu ma gis la, ma jox la sa passe taxi nga dem. Waaye xamal ma ko benn ñàkk fayda, benn benn ñàkk fayda. Bu ko wóoree ni amaatu beneen soirée, ndax ñu koy soxla dañuy bëri, maa ngi moom ci taxi am laa yéeg, mu indi ma ba fii suñu kër, wàccee ma dem këram. Billaahi wallaahi taala, xamaluma ko benn loo xamante ne rek lu ñàkk fayda la wala loo xamante ne luñ koy xeebee la. Te ma dool la ci lenn kii kali pour xamal, ah munu du ma juge, xam loolu ñu koy waxee sax, man du ma àttekat, du ma dara, waaye xam naa ne lii moom lu ñu planifié la. Ndax ba ma la waxee ne appartement boobu noonu, bu ma duggee, xam nga nit ku ragal, ba ma duggee ñu tëj salle bi, tëj waañ bi la fekk li ñuy wax noonu, man moom gis naa ko sax muy mégo tux bi ak yamba bi noonu.
Yamba gis nga ko foofu?
Même mais soo ko xoolee.
Fan nga ko gis? Si néegu Aziz wala si ëtt bi?
Foofu laa lay wax noonu, soo ko gisee maanaam tey ji comme yow rek, te comme exemple laa joxe, comme man rek ma doon tux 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 ba pare, ma pare ma bale ba mu set, ma def ko ci coin bi. Loolu noonu laa gisee, maanaam kon nga tux ba nga toog jël sa temps tux ba mu neex la daal, nga bale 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 ba mu set, nga coin ko ci, coincé ko ci lii bi nii.
D'accord, 2 secondes rek, 2 secondes. Dama gis yenn commentaire ne Kaliphone, pourquoi cette question? Kii mu ngi si TikTok bi, mu ngi dégg revue de presse bés fu ne ñu ngi naan raqam dañ koy tuumaal si yéen ñëpp lu ngeen di jot a dégg. Dafa baax mu toog mu seedeel raqam moo nekkoon kan. Parce que yéen ñëpp da ngeen toog si TikTok bi, ñi naan mën na nekk de, wóorul de. Est-ce que bu ñu amee tey raqam mënuñu wax tey kan mooy kan, magam mënuñu wax kan mooy raqam? Kon bu ñu ko posé question boobu, c'est très important ñu posé question boobu pour moom. Parce que dañu naan nettali si gémmiñ borom la dàqee.
Pour leeral,
Loo xam-xam ma dem ba ma dem ba gën laa xam boppam.
C'est vrai.
Parce que nit ñi ñu ngi koy tuumaal côté bu ne. Dinaan fekk nañ fi ay lubrifiant.
Lu ne billaahi wallaahi talaay.
Da doon yëngatu si mbiru ñaari tur.
Lu jar a leeral, jar a leeral.
Raqam la. Na wax Sénégalais yi.
Dëgg la, lu jar a leeral la Kaliphone, lu jar a leeral.
Bañ a leeral ñu naan lu tax cette question. Day leer.
Xam nga Xam nga loolu daw ñun dawuñu ci dara sa côté boobu, ñun dawuñu ci dara parce que xam nañ ci ñu rakk, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax, xam nañ ci lu mu dugg, xam nañ ci lu mu génn. Déggoo mën a la bu nekkoon lébu boobu la, kon heure bi suñu kër gi R+5 lay nekk, ndax xam nañ loolu lu muy apporter nit. Bu ci nekkoon tamit dëgg rek, bu ci nekkoon tamit dëgg rek laa kese wax ma ay faltifi ay man tuumaal nit ki de, parce que tuuma moom yàgg na ci àdduna bi. Sagam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baawul, waxuma laa koo xamante ne Aziz Dabala bii la. Tuuma garaawul ci ñun, garaawul ci ñun, waaye xam naa ne bu fekkoon lu ñu ko tuumaal te mu nekk dëgg, moom muy dund loolu, kon romb na fii bu yàgg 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 yàgg, parce que xam na yoon bi, am na ñu ngi koy defee, waaye nag dañ ko yar ci valeur, dañ ko yar ci diini, dañ ko yar ci ngor. Bu nekkoon xaalis kese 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 la, kon romb na fii bu yàgg, parce que mun naa ne xam na yoon bi ñu koy defee, mën na koo defit te dara du ko ci fekk. Waaye nag dañ ko yar ci ngor, yar ko ci diine. Lu mu lekk rek daf koo lew dem, lu mu ñu jox it daf koo lew dem, daf koo ñafe. Te ñi muy liggéeyal sax xam nañ ni kii li muy liggéey nii lu lew la, te da ko jox gëdd, da ko jox àq. Loolu la.
Am na solo. Léegi yaakaar naa ni da ngeen di xaar rek yoon def liggéeyam, yaakaar naa.
Waaw, fu mu nekk nii loolu la ñuy xaar. Bu mu nekk nii soo gisee ñu dugg nii sax pour remercier la ci boobaak léegi coona ak yitte yi nga xamante ne boobu bale yaa ngi koy def lépp rek.
Ñoo ko bokk. Ñoo ko bokk.
Lu may wax sànq rek si benn live ne defali leen ko Aziz Dabala sax su ma nee, waaye nag Sénégal ngeen ko defalee, ndax am na loo xamante ne boo ko bàyyi mu banaliser fii, dafa mel ni tey ji Sénégal kenn nekkatul en sécurité. Ndax bu demee ba nga ñuy la fekk sa biir kër def la li lay def, kooku mooy ne yow amatoo sécurité, amatoo sécurité. Man loolu ngeen di jooyal, loolu ngeen di yuuxu, waaye nekkul sax.
Léegi Léegi li nga xam ne mooy autopsie bi, loolu moom dañ koy jox famille bi balaa ñuy suul néew bi, bu ma juumul. Jot ngeen si?
Waaw, loolu tam jot nañ ci, loolu tam jot nañ ci.
Yow en tant que frère, autopsie bi lu mu wax?
Autopsie bi li mu wax, dégg nañu naan ay 30, ñu naan 41, waaye ñun de li ñu lii ci suma mag bi. 12 lañ wax, 12.
12 coups couteau.
12 jam-jam ak li nga xamante ne maanaam biir bi, maanaam benn xotti jógee ci biir bi jëm ba ci dënn bi, loolu lañ wax.
12 jam-jam daal moo am si autopsie bi.
Waaw, 12 jam-jam.
Ñii di wax ay 30 ak 25 ak loolu yëpp ay lu ñuy yokk la.
Waaw, yokku la. 12 jam-jam la ñu wax, 12 jam-jam ak benn loo nga xam ne comme ngay fees nit rek xotti ko ba ci biir bi daal ba ci kaw.
Léegi yow magum jëmm nga. Ñii di analyse ci internet bi bëri na, ñii naan Affaire fiirange, affaire jaay oto, affaire xaalis ak yow sa lu ndaw a ndaw, comme man ni may xalaate. Yow loo xalaat lu xew ba lii yëpp am tey?
Ah, loolu nag xam naa du ñàkk loolu daa xam ne bu fiiraange mu ngi ci, waaye tamit een mu ngi ci tamit kali. Sama analyse bopp la nag, du analyse kenn.
Ñu eenal sama sarak.
Waaw, loolu moom bokk na ci parce que Parce que bu doon agression mbaa fiiraange du méttee nii daal.
Loolu nga jàpp.
C'est pas la peine que nga jam ko un coup sax, waxuma laa ba mu dem 12 ëbbati ngay xotti. Ah, ñu wax nga teg ci beneen xale boo xamante ni innocent la, soxla woo ko, buggloo ko, du sa cible. Kon comprendreul, kenn comprendreul daal. Waaye xam naa ne een moom mu ngi ci biir, moom een a nekk mu ngi ci biir. Ba tax na ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi kontaan.
Léegi Léegi.